Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk julli, ñu ngi sant sunu Borom Mawlana tabaraka wa taala, ñu ngi julli di sëlmal ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen fàttali ragal Yàlla te di jiital sunu bopp ci li munu digal ak li munu tere. Bokk julli, ñu bokk xam ne ñoo gis ñu ànd te duñu tàggoo, am na lu leen boole. Ba ci bàyyi ma yi amul xel, ñoo ca gis ñu ànd, la leen boole mooy ñoo bokk borom bu leen moom, bokk gétt gu ñuy fanaan su jàmm amee. Kon doomu aadama mi amum xel ñu togg ko jëf, mbooloo mu bokk war naa xam la ko ca boole. Su dee lu ko amal njariñul àdduna ak alaaxira, na ko sàmm bu baax te def ci itteem bu baax, rawatina su jëmee ci wàllu pas-pas. Li ma jubloo wax mooy nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ndax xam nan dëgg-dëgg li nu booleeg sëriñ bi. Ndax moom sëriñ bi campagneul kenn ngir nga ànd ak moom, neexalul kenn itam ngir nga topp ko. Dafa woote ngir nu bokk jëm ci sunu borom. Waaye lu bari ci nun, ci ni ñuy toppe sëriñ bi, ci ngay xam ne dañoo dégg riir mi topp ca, waaye xamuñu dëgg-dëgg li leen booleeg sëriñ bi. Loolu ci ni ñu ko toppe nga koy xamee. Lu bari ci nun, soo leen laajoon dëgg-dëgg li ñu toppe sëriñ bi ak ni ñu ko war a toppe, duñu la ko wax, ndax xamuñu ko. Te bokk yi, boromam xel mu ñor yori bëtam di xool, du dégg na xiin na rek mu jël paanam di taataan te teenul ba mu bir ko ne asamaan si xiin na. Bokk jullit, sëriñ bi fentu fi dara lu bees. Diine la fi fekk mu tumuranke, mu yeesal ko, nekk ca mook ña ko wuy si woon. Damay wax lu bari ne sëriñ bi fi la fekk diine ji, fi la fekk sant wi, fi la fekk bokk gi. Fekkoon itam ñu doon ci góorgóorlu bu baax ci diine ji, waaye itte ju kawe ju ànd ak jom, muñ gu ànd ak wakkilu ci boromam, jot ci sëriñ bi yombul. Teel a wakkilu ci boromam ba woy juram génne àdduna fekk muy ndaw, fekk na mu gedd àdduna ak i taaram. Ba ñu bëggee mu wutu way juram ci nekk Xaadi Lat Joor, te loolu diina nangu na ko, waaye gannaaw buur lañu koy wooye, mu ne moom ay loxoom benn buur la koy tàllal, muy Alwaahidul Qahaar. Bokk yi, tumuraanke dafa yàgg nekk mbokkum diine. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci bindeef yi. Ay fan la daan am cin du tàkk këram. Sëriñ bi dafa teel a jël muñ ak jom def ko muy àndandoom, wéeru ci boromam, bañ a wéeru ci ki ñu bind ni moom. Lim laa wa anta rabbiyal wakiilu wa anta hasbiya fala amin. Sëriñ bi bi muy gedd nekk Xaadi Lat Joor, boobu àdduna metti woon na lool. Booba su soxlaa téereb xam-xam, moom sëriñ bi wut ci wala réew waajuram ku ko ko jëndal. Ca jamono yooyu la gedd nekk Xaadi Lat Joor. Loolu lu ñu war a xamal taalibe yi la, waaye lu ñu war a fàttali bokk yi la, rawatina sama maas gi nga xam ne am audience ak buuri àdduna yi jaral na leen lu nekk. Suñu ko wutee ba am ko, xibaar ko ba xibaar ko lu ko waroon a ump. Moo waral bi nga xamee ne ki jiite ci réew mi ñëw na ci màggal gi weesu di wër kër kilifa yi, dégg nañu sunu waajur wa jiite sunu kër maam Sëriñ Masamba Mbakke jëf ju réy ju kawe ju mat jëmu jëf fi kanam ki jiite réew mi, ca la mu ko jox ngir njaboot ga, ba tax ki jiite réew mi wax ne mësula gis sëriñ bu mel nii. Kon jox nañu bind bu rëy, bind boo xam ne war nañ koy nafaraat bu baax a baax, donte nag moom sëriñ boobu loolu la ñu mës a xam ci moom. Bokk yi, damay wax ne say nawle yu la gëmul, ku leen bëgg a jiite, buumuk jikko ju rafet nga leen di wommate. Waaye ku sa waajur geddoo nekk Xaadi Lat Joor ci jamono yu jafe yooyee, looloo war a nekk saw doxin, ndax as gor gore moo war a nekk ab dundam. As gor du lekk ba suur, dafay lekk ba yëg ne mi nga bëgg a suur, mu mottalee ko gore. Waaye la ca mat a bàyyi xel ci mbir yi nag ci nun mooy ki jiite réew mi wax nañu ne nee na lii sëriñ bi def mi nga koy door a gis ci nun. Nga gis ne ñi ngi nuy seetlu ci yu bari te yëguñu ko, ba ci jataay yi ñuy am ak ñoom waxtu julli jot te dañu gis kenn jóg julli ji, ñi ngi nu ciy xeeb. Te Borom Tuubaa nee na topp Yàlla gooy def, julli ci njëlbeenu waxtu moo ci gënal sunu borom. Wax lam bi anna afdali taahaati salaatuna fii awalil awxaati. Bari na yuy jooy yu ñu war a jooyantuwaat ci ni ñu topp sëriñ bi, ndax nit loo xemmeem ci moom ba tax nga topp ko, loolo waroo ko sàggane. Te suñu góorgóorlu ci topp yi, ci topp jéegoy sëriñ bi, yaakaar ju tas Dina am bu ëllëgee bis penc, wala yaasu billah. Ci ni nga xamee ne noonu lay demee ci ñu bari ci jullit ñi, su bis pencee ba ñu teew fa kanam sunu borom mu dinu réglé, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñuy njëkk a réglé ci ñëpp. Moom dafay jaar jàll rek, amul lu ñuy réglé, ndax baaloon nañu ko bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Bu ko defee mu dem ca déeg ba nag dina fa xaar ñun xeetam bi. Keroog nga gis mbooloo mu fax wuti ko, malaayka yi kar leen, yonent saa sam ne leen bàyyi leen, ñooñ ci sama xeet lañu bokk. Malaayka yi ne ko déedéet, bokkuñu ci, ndax ba nga nekk ak ñoom nga xamoon la ñuy jëf, waaye ba nga leen bàyyee àdduna xamoo la ñuy jëf sa gannaaw. Bokk ci suñu góorgóorlu, loolu moo nuy dal ci sëriñ bi, rawatina nag topp ci koo xam ne du la fàttali Yàlla, du la fàttali yonent bi, du la fàttali sëriñ bi, mbiri boppam rek la lay fàttali. Sëriñ bi àggoon na ci yitte ju kawe, léppi buuri àdduna yi la gàddoon, la geddoon, ba ca ñam way jóge fa ñoom. Te ñooñee mooy ñii, alal joojee mooy jii. Lu ñépp bokk ñu jox ko kenn, nga yemale ko ci sa bopp ak sa njabootu bopp. Dunde lu mel noonu dina sabab tayel ci jaamu Yàlla ak wére di gudul wér. Kon nun taalibe yi nañu xeppi suñuy bët te xool bu baax te gëstu li sëriñ bi nekkoon te di bëggam nu nekk ca, ndax yu bari ñu ngi ciy sonn, di ci jeexal sunuy alal, di ci jeexal sunuy waxtu. Su sëriñ bi dellu soon, kenn ñemewu ko caa woo mu di ko teewe, te moo ne nee nañ jëmmam moo tax ñu di ko def. Bokk yi, ni ñu ànd ak sëriñ bi du lu ñuy fent, du lu ñuy làmbut itam, mooy diine lislaam, diinan xaalisan, boole ko jikko ji rafet. Sëriñ bi ragal Yàlla ak rafet jikko ci la rawee ñépp, ba ñenn ñi defe ne dafa ëpp nit, waaye nit la comme ñun ñii. Natt ya ñu ko doon teg, ni ñu koy yëgee ñun ñii noonu la ko doon yëge, waaye muñ ak wakkilu ci boromam la ko dékkoo. Sunu borom nag wan nanu ci Sëriñ Tuubaa ku muñ te wakkilu ci moom luy nekk sag fay ëllëg. Waaye woyofal diine, ñaaw jikko, ku ci jeexal sag dund da nga dul bokk ak Sëriñ Tuubaa fu ngeen di nekk bu ëllëgee ba nga di ko gis. In uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Anta, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel rajo RFM, di bàyyi xutba gi nga xam ne mooy jóge Gaawaan ci sëñ Mbàkke Anta. Yaakaar naa ne dégg ngeen xutba gi, macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla fay la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu continuer ak programme Futurs Médias, rajo RFM Mbàkke.